الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد بكل شيء تحب أن تحمد به على كل شيء تحب أن تحمد عليه. لك الحمد في الأولى والآخرة. لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا. أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآجال ونسخت الآثار. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت. الأمر أمرك والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بعزك الذي لا وبنور وجهك الذي أشرقت له السماوات وأن تهدي قلوبنا وأن تستر عيوبنا وأن تكشف كروبنا وأن تحقق مرادنا وأن تجمعنا في الجنة كما جمعتنا في هذا المكان برحمتك يا أكرم الأكرمين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi amaat mbégte ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, ñu di ko amale ci benn ci néegi Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan gamu kàddu gamu waxoon ci ne saa boo xamee ne ay nit daje nañ ci benn ci néegi Yàlla yi, yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu, di jàng téereb Yàlla bi ak di ko jàngalante ci seen biir, li ñuy wax sakina, mu di ak dal, suñu Borom dana ko wàcce ci ñoom, yërmaande muur leen, malaayika yi Borom bi subhanahu wa taala itam ànd ak ñoom jataay boobee, sunu Borom di leen safoo ci malawul ala. Yàlla boole ci sunu jataay bi. Xam ngeen ne noo ngi woon ci aw saar woo xam ne gàttutoon, saar wu gudd la, muy suuratu Naxli. Ñu jeexal ko àllarba ji jàll. Ci saar woo xam ne bu ñu bokkee seetlu day mel ne li ci Yàlla tudd ay xéewalam yu mu defal jaam ñi bari na lool. Loolu sax tax na ñenn ci boroom xam-xam yi di ko tuddee suuratu ni'am, ni ñuy tuddee suuratu Maryama suuratul mawaahib. Loola dara warulu ko lu dul Yàlla lam ci tudd ci ay xeeti xéewal yoo xam ne jaam ña koy jariñoo dafa bari lool. Tudd yi nga xam ne nit mënu koo ñàkk, li ñuy wax ay daruriyaat, Alquran tudd na ko fa ci yoo xam nit ki mënu koo ñàkk ci dundam, lu mel ne lekk ak naan. Waaye tudd na yi ñuy wax ay kamaliyaat, muy lu mel ne kër gu mu dëkk ak yu mel ne yami solo yu mel noonu. Wallahu jaala lakum min buyut ak wa jaala lakum sarabila taqikum alxar. Waaye bu dee ca yi ñuy lekk ak yi ñuy naan, ni ñu ko doon waxee, wa inna lakum fil an'ami la ibra nusqikum wala nasqikum mimma fi butuni wala wa min samarati naxili wal a'nabi tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasana. Tudd sax ba tuddaale yu may doomu aadama yoo xam ne itam yuñ soxla la ci seen soxna yi, mooy ay doom yu mu leen di jox. Wallahu jaala lakum min anfusikum azwaja wa jaala lakum min azwajikum banina wa xafada. Tudd fa daal ay xéewal yu bari yoo xam ne la ca ëpp solo mooy wax gi mu wax ne yooyu dama ko matal ba mat sëkk ci yéen ndax ngeen man maa womatul. Kadalika yutimmu nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. Tuddaal itam misaal ci dëkk boo xam ne kóolute dafa nekkoon ak xel mu dal, ba ñu demee ba weddi xéewal Yàlla yi, Sun boroom nattoo leen ab xiif ak ragal. Wa daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha allahu libasa alju'i wal xawfi bima kanu yasnaun. Xam naa kon képp koo xam ne yaa ngi nafaraat saar woowu di ko settantalaat, nga di bàyyi xel ne mi ngi ci biir xeli jullit ñépp, ndax li ñu tere la yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ca gën a rëy da caa bokk, muy rixla boo xam ne suuf la bàyyi ko, waaye ma nga teere asamaan, gisee ak borom bi subhanahu wa taala, jaar ci ay jaarwaay yoo xam ne insha allahu taala danañ ko tënk, di xew-xew boo xam ne bu màgg a màgg la suñu borom di ko nettali ci njëlbeenu saar wi. Tàmbalee ko ci baat boo xam ne bari na lool ci biir saar wi, muy baatub subhaana. Xam ngeen ne ñëw na ci biir saar wi: wa laqad sarrafna fi hada alqur'ani, wa laqad sarrafna linnaasi fi hada alqur'ani min kulli masal. Wala li ma bëgg a wax, li jiitu, li topp ci aaya boobu, maanaam mooy afa asfaakum rabbukum bil banina wattaxada min almalaikati inasa innakum la taquluna qawlan azima. Wa laqad sarrafna fi hada alqur'ani liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Qul law kana ma'ahu alihatun kama taquluna idan labtagaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Demaan ci biir ida yutla alayhim ayatu rrahmani, wala inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim ayatu rrahmani xarru sujjadan wa bukiya. Déedéet, maa ngi bëgg a wax ne inna alladina yaxiruuna lil azqaani yabkuuna wa yaziduhum xushu'a. La ma bëgg a wax sax mooy wa yaquluuna subhana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ula. Baatub subhana, sellal Yàlla, bari na ci biir saar wi lool. Am na sax ñoo xam ne dañoo wax ne li ñuy wax albaqiyatu salihat, muy subhanallah ak alhamdulillah ak la ilaha illallah, allahu akbar, dañ koo tàmbalee saar wi tëjaat. Subhanallah moom lañ tàmbalee saar wi. Alhamdulillah bi muy jeex dañ ne ko wa qul alhamdulillah alladi lam yattaxid walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki, mooy tolloog la ilaha illa allah, wa lam yakun lahu waliyun min dulli wa kabiru takbiran, muy allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar jooju, gis ngeen ni ko borom bi subhanahu wa taala tàbbale ci biir saar wi. Kon saar wi, xew-xew bi nga xam ne moo ci am, mi ngi xewe woon Makka, muy loo xam ne defe naa ñun ñëpp xam nañ ko, mu di am rañaan mu Yàlla borom bi subhanahu wa taala baaxe woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Muy rañaan moo xam ne nag yaqazatan la. Ba mu koy def booba nekkutoon ci nelaw, nekkutoon ne day gént, waaye booba mi ngi ak ay bëtam yu ne jar. Mu bàyyi ko Makka moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dem ba fa ñuy wax Baytul Maqdis, war ci daaba ju ñuy tudde Alburaq, di daaba ju gaaw joo xam ne fu bëtam yam rek fa la ab tànkam di tegu. Mu dem ba àgg ci jàkka ja nga xam ne moo nekk foofee di Almasjidul Aqsa. Bañ fa àggee, ñu yeew daaba jooju ci buntu bi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dugg ci biir jàkka ji, def fa li ñuy wax tahiyatul masjid, julli fa ñaari rak. Bim noppee ñu indil ko benn mi'raaj, nga xam ne lu mel ne xeetu raas la, mu yéeg ci ba àgg asamaa dunya, muy asamaani addina. Ginnaaw bi mu continuer ba àgg ci juróom-ñaari asamaan yi. Asamaan jum fi romb ju nekk am na kum fa fekk koo xam ne ab yonent la. Duñ ci jaar wala ñenn lañ ci tudd. Xam nañu daal su njëkk si romb na fi Aadama alayhi salaatu wasalaam, maanaa ba ni mu rombe Muusa ci asamaani juróom-benneel, romb Ibrahima ci asamaani juróom-ñaareel, waaye jéggi ñoom ñaar seen wàccuwaay, jéggi mbooleem yonente yi seen wàccuwaay, ba agsi ci mustawa boo xam ne doon na dégg li ñuy wax sarirul aqlaam, xalima yi Yàlla binde dogal yi ki ja yonente bi doon na ko dégg ci jamono boobee. Mu jàkkaarloo ak Sidratul Muntaha, gis ko, leeri borom bi subhanahu wa taala muur ko ci jamono boobee, malaayika yi noonu.
Mu romb Ibrahima mi tabaxoon kaaba ak suuf gi, mu fekk ko mu wéer ginnaawam ci kaaba ak asamaan, ndax asamaan itam dafa am kaaba gu fa nekk gu ñu wax Baytul Maamuur, nga xam ne barab lu bu yéeme boo xam ne bis bu nekk 70,000 malaayika danañ fa dugg def seeni jaamu Yàlla te duñ delluwaat ba yawmal qiyaam. Maanaam bis bu nekk 70,000 malaayika danañ dugg ci barab boobu ziyaare ko te duñ fa delluwaat ba keroog Yàlla taxawal jaam ñi. Kon seen lim bi Yàlla rek ko xam. Keroog itam gis na fa aljana ci boppam, gis fa li nga xam ne moo di sawara, waaye ci la Yàlla farataal ci moom julli juróom, mu doonoon 50 julli ni nga ko bokk xamee. Mu romb Muusa, mu xamal ko ne ko saw xeet attanuñ loolu, muy sàkku ñu di ko ko wàññil, di ko ko wàññil ba mu tolloo ak li nga xam ne mooy lii ñu julli tey muy juróomi julli. Donte wàññi nañ ko ba mu wàññee ko, waaye ba léegi rek am na ñoo xam ne julli gi da leen a të. Xam naa bu doonoon 50 moom ñi muy tëcc lay gën a bëree. Loolu Yàlla junjaale na ci mbirum julli ak ni mu ko fonke, ak wanaale ci ne julli itam rapport bi mu am digganteem ak asamaan, nga xam ne doomu aadama jamono bi mu koy def mi ngi am alaqa boo xam ne samawiya la, alaqa boo xam ne ruuxaaniya la, diggante ruuxam dafay jokkaloo ak borom bi subhanahu wa taala. Fa la jógee moom yonente bi alayhi salatu salaam wàccaat ci même génn guddi gi ba ci Baytul Maqdis. Bi muy ñëw anbiya yi dañoo wàcc ànd ak moom. Bi ñëwee julli jot mu jiite leen julli. Shinqiiti nee na jamtal na ne julli ga julli suba la woon. Am na ñuy wax naan ci asamaan la leen jiitee, waaye li gën a wér ni ko Shinqiiti waxee mooy Baytul Maqdis fa la leen jiitee julli. Wax nañ ne bi muy njëkk a dugg la, waaye Shinqiiti nee na bi mu dellu see la, ndax doon na leen romb ci asamaan yi di laaj kii kan la. Jibril naan ko kii diw ak diw la, muy wane ne kon bu fekkoon ne jiite woon na leen laaj boobu du ca mën a am. Ta Shinqiiti sax dafa wax ne ca njëlbeen nga kenn ku nekk xam ne ne li ko taxoon a jóg dëgg mooy wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Bim noppee ci loolu nga xam ne moom la Yàlla namoon ci moom, muy mu daje ak ay mbokkam yi nga xam ne ay yonente lañ, borom bi subhanahu wa taala yëgal ko ne ko yaa leen jiite ci wet yépp. Booba nag la génn bàyyi ko Baytul Maqdis waraat Buraaq ba delluwaat Makka ci suba teel. Booba wax nañ ne maanaam julli gi, julli suba gi sax daanaka dañ ci soog a toll. Mu jot koo xibaare nag, jot koo xibaare, ba mu ko xibaaree fitna ju bëree bëri juddoo ca niñ ko bokk xamee, insha allahu taala dañ ci agsiwaat. Kon xisa boobu moom la borom bi subhanahu wa taala di nettali ci biir saar wi, ndax dafa rëy, dafa rëy lool. Doomu aadama bàyyi ko ci kaw suuf dem ba àgg ci juróom-ñaari asamaan, maanaa ngir teralu borom bi subhanahu wa taala. Su borom tàmbalee saar wi ci baat boo xam ne mooy baatub subhaana. Shinqiiti nee na baatub subhaana maf'uulu mutlaq la, dañ koo nasab ci fi'al bu ñu dagg, maanaam usabbihu llah subhaana. A tasbix baat bi ni muy tekki mooy soreele dara lu ñaaw, dara nga soreel ko lu ñaaw, mooy baatu tasbix, al ibaadu ani suu. Maanaam ci sharia mooy sellal Yàlla ci lépp loo xam ne yellut ci ak màggam. Daa mel ne maa ngi doon xaw a bàyyi li nu baaxoo woon di amal, mu di alquran yi ñu waroon di jàng laata ñuy dugg ci biir. Xam naa xel yaa ngi ci nekk, waaye du ko dagg, insha allahu taala mën nañu koo jàngal nu soog a wéy. Li nu bëggoon a jàllale foofu mu jàll mu nag. Subhaana, comme niñ ko waxe woon léegi, maanaam maf'ul mutlaq la, ñu nasab ko ci fi'al bu ñu dagg, muy usabbihu llaha subhaana. Nu ne woon tasbix mooy soreele dara lu ñaaw, waaye ci sharia nag mooy toppaleel Yàlla wala soreel Yàlla lépp loo xam ne yellut ci ak màggam akuk matam. Am na ñu wax ne subhaana du maf'ul mutlaq, waaye alam la ci tanzih, ndax alamu jins yi da cee am yoo xam ne dañuy dellu ci ay jëmmu, am ci yoo xam ne dañuy dellu ci ay maani. Ñu ne alam jins la boo xam ne dañ koy jëfandikoo ci saa buñ dee sellal dara. Loolu la Ibnu Malik di junju, wa misluhu barratu lil mabarra Kada fajaari alamun lil fajara. Baatu barratu dees na ko jëfandikoo mu nekk alam ci lépp loo xam ne xeetu mbaax la. Fajaari itam ñu koy jëfandikoo mu nekk alam ci lépp loo xam ne xeetu mbon la. Subhaana itam ñu koy jëfandikoo ci ni ñooñu waxe mu nekk alam ci lépp loo xam ne xeetu sabbal Yàlla la ak soreel ko lépp lu yelut ci moom. Suñ ne alam la nag, kon la ko tee soppeeku mooy alamee gi ci boppam ak ziyaaratul alif wa nuun niñ ko bokk xame. Baatub subhaana mi ngi bokk ci baat yi nga xam ne foo leen fekk ci luxal arabiya dañ leen di laafal, dañuy taqoo ak laafal leen dara. Subhaanallah wala subhaanahu wa taala amma yaquluun wala subhaanaka allahum. Rot na nag waaye bariwut foo xam ne kenn laafalu ko fa. Al Asha mi ngi wax ne fa qultu lamma jaani faxruhu subhaana min alqamata alfaaxiri, wala subhaana min alqamati alfaaxiri, wala min alqamati alfaaxiri, min alqamati alfaaxiri. Shinqiiti moom d'accordul mu nekk alam, d'accordul mu nekk alam jins, ndax taqoo gim taqoog al idaafa, te nee na alaam yi taqillu idaafatuha, alaam yi néew na loolu luñ leen di laafal. Baat bi loolu mi ngi aju rek ci wàllu naxu baag yu mel noonu, xëy na dañuy dimbale waale ci biir li ñuy def. Ibnu Ashur kenn la ci mufassiruun yi gën a nàcc lool jëm ci wàllu luxa ak lu ca aju. Day wax ne ubbee gi Yàlla ubbee saar wi ci baatub subhaana, te amut wax joo xam ne dañ ko waxoon du ju yell Yàlla di ko dàq. Te liñ miin ci Alquran mooy saa bu indi baatub subhaana dañoo wax lu yellut Yàlla di ko dàq. Qul law kaana maahu aliha kama taquluna idan labtagaw ila dil arshi sabila, subhanahu wa taala. Wa qaalu ittaxada arrahmanu walada, wala qaala inni abdullahi aataani alkitaba wa jaalani nabiya wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa bnu Maryama qawla alhaq alladi fihi yamtarun. Ma kaana lillahi, laa bëgg a wax, an yattaxida min walad subhana. Ma kaana lillahi an yattaxida min waladin subhana. Ibnu Ashur dane ubbee gi Yàlla ubbee baatub subhaana te amul wax ju jiitu woon joo xam ne dañ ko caa wax luñ ko ca war a wax mu di ko sellal, day yëgle ne am na xibaar bu rëy buy waaj a am boo xam ne war ngeen koo diglu. Te loola itam mooy li am. Xam nañ ne li rëy te Yàlla di ko tudd ba tax muy wax subhaana mooy rañaan googi nga xam ne moom la defal yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk moom yi ñuy wax Sayyid Qutb ci Zilaalul Quran dane tasbiix gii day am na tanaasub lool ak jawwil isra gi. Tasbiix yatanaasabu maa jawwil isra. Nee na jawwil isra gi, jawwi rañaan gi ci boppam, tasbiix gi ci boppam am na ak xeetonte gu rëy gum am ak moom. Waaye am na xeetonte gu rëy itam gu am diggante jaam bi ak boroomam ci gox yu sell yooyu nga xam ne dafa jaaroon. Kon subhaana alladi, maa ngi soreele Yàlla lépp loo xam ne yellut ci moom lañ koy miine di ko firee fii. Maa ngi soreele Yàlla lépp loo xam ne yellut ci moom. Maanaa subhaana alladi asra bi abdi, sellal naa Yàlla lépp lu yellut ci moom. Yàlla man alladi, Yàlla mi nga xam ne asra moo rañaane bi abdihi jaamam ba, wala moo rañaane bi abdihi ak jaamam ba. Baagi baag taadiya la, ni nga naan dahaba allahu bi nuurihim, wala fa asri bi ahlika bi qitiin min al-layl. Subhaana alladi asra bi abdihi day wanaale ci biir ki ne Yàlla ànd gum àndoon ak moom ci biir rañaan gi nga xam ne defalu ko boppam. Waxut yonent bi alayhi salaatu salaam moo jekki-jekki rañaan, waaye dañ koo rañaane, dañ koo rañaane. Asra bi abdihi, asra ak baatub sara mi ngi mel ne asqa ak saqa, dañ leen di jëfandikoo ñoom ñaari baat yooyu ñu yor menn maanaa. Borom bi subhaanahu wa taala ne tuddal sellaayu Yàlla moom mi nga xam ne asra moo rañaane bi abdihi. Bi abdihi, Shinqiiti nee na Ubudiya gi Yàlla jëfandikoo foofu, xanaa waxut ne bi Muhammad, subhaana alladi asra bi Muhammadin wala bi Ahmada, jarut ci wenn turam, xanaa ne subhaana alladi asra bi abdihi. Nee na loolu day tegtale, tegtale gu leer naññi ci ne maqaama mu doomu aadama ya am, maqaama mu ubudiya moo ca gën a rëy. Maqaama mu doomu aadama di am ak noo mën a tudde nit ki nag, tur woo ko mën a jox, maanaa ubudiya moo ca gën a sell. Ndax fii barabu tagg la. Bu fekkoon ne Yàlla am na melo woo xam ne moo gën a rëy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, day tudd melo woowee. Waaye wax gi wax ne moo rañaane bi abdihi, loola day wane ne maqaamul ubudiyati min ashrafil maqaamaat. Te it doomu aadama mënta fexe fexe ba génn ko, ndax bu fekkoon ne am na ku ko mën a génn, kon Muhammad da koy génn sallallahu alayhi wa sallam. Te it lii nu ko defal gisaatuñ kenn kuñ ko defal, mooy jóge suuf dem ba àgg fi nga xam ne moo di ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñetti barab yi ko Yàlla gën a fonke moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran, Abdu la ko fay tudde. Benn barab baa ngi nii, mën ngaa wax ne xëy na bi muy door la di dem moo tax Yàlla tudde ko Abdu, waaye bu demee ba àgg moom du ko tuddati. Waaye Yàlla ba mu demee ba àgg itam loolu la wax, dane fa awxa ila abdihi ma awxa. Kon kenn du génn ak ubudiya. Waaye itam bi muy wàcce ci moom alquranul karim, dane wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Maqaama boobu maqaama bu kawe la, mooy maqaamu maanaam waxi suñu boroom di wàcc ci yow, mu tudde ko fa ab jaam, subhana alladi asra bi abdi, wala wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, wala tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdi, wala beneen maqaama ba mooy maqaama bi mu taxawoon di woo nit ñi ci Yàlla, wa innahu lamma qaama Abdullah yad'uhu kaadu yakununa alayhi libada. Moo tax mboolem anbiya yi ci alquran Yàlla loolu la leen di tudde, melowoo la leen di jox. Gisoo yonent Yàlla Isa mi ay nitam ëppal ci moom, bim juddoo lim njëkk a wax, qaala inni Abdullah. Borom bi nee na in huwa illa abdun an'amna alayhi lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, ba ci wala almalaikatu almuqarrabun. Almalaikatu almuqarrabun, borom bi subhanahu wa taala ci biir alquranam ji ay jaam la leen tudde yu ñu teral. Hal ataaka hadisu dayfi Ibrahima almukramin. Almukramin ñooña ñum doon mooy malaika ya. Bal ibadun mukramun la yasbiquuna bil qawli wa bi amri ya'malun. Bu dee anbiya yi, jëlal ku mel ne Ibrahim, wadkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aydi wal absar. Wadkur ibadana, wadkur ibadana Ibrahima ja jiitu, wattaxada Allahu Ibrahima xalila, wadkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aydi wal absar. Bu Yàlla jëlee ñi ko gën a jege ñuy ay malaayika mu tudd leen ibadun mukramun, jël ña ca sus ci ak jege muy anbiya yi mu tudd leen ay ibad. Kon defe naa keneen ku nekk itam ñu tudde ko ibad min baabi awla, wala ñu tudde ko Abdu min baabi awla. Melowoo sax la ñuy yóbbaale fa Yàlla, in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la waxtu nekk. Bëgg a tagg nit ak bëgg a ëppal ci nit bu mu tax nga di ko génne li nga xam ne moo di ak ubudiya, ab jaamu borom bi subhanahu wa taala la. Wa jaalnahum a'imma yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim fi'la alxayrati wa iqama alsalati wa itaa alzakati wa kaanu lana abidin, wa kaanu lana abidin. Kon ay jaami Yàlla lañu. Borom bi subhanahu wa taala nag ubudiya gi mu tudd fii itam day bañ maqaam mi nga xam ne mooy maqaamul ubudiya di jaawaloo ak maqaamul uluhiya. Moo tax mu ne subhaana alladi asra bi abdi, ndax kat lii ñu ko defal keneen kuñ ko defaloon boo moytuwul ñu jaawale la ak Yàlla. Xool leen Isa, kenn ku ne xam ne ne ak juddoom la mu lam àndal ak faatoom la mu àndal moo tax, ak itam kiimtaan yu rëy yi ko Yàlla joxoon ci ak dundam moo tax far ñu far jaawale ko Yàlla. Kenn ku nekk xam ne ne daa juddu indaale wut baay, ndey rek la am. Waaye ba muy faatu itam dañoo jekk-jekk rek gisatuñ ko. Inni mutawaffiika wa rafi'uka ilay.
Inni mutawaffika ya Isa, iz qaala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilay. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. La ma itteel mooy bal rafaahu Allahu ilay, bal rafaahu Allahu ilay. Ku jekki-jekkoon ba yàgg rek kenn gisatu la, maanaa ñu jekki-jekki rek ñu ne rafaahu Allahu ilay, ñu ne ami ko lañ doon wax leer na, waaw, rafaahu Allahu ilay leer na. Loola la borom bi subhanahu wa taala di bañ muy dal waa xeetu yonente bi wala xeetu yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax ma ne subhana alladi asra bi abdihi, bi abdihi layla, ak li ko Yàlla joxoon itam muy dundal ñu dee, wa uhyil mawta. Waaye gis nga suñu borom jëlal ñaari barab ñu ko nett yëpp, moo xam Baqara la, moo xam Maida la, waaye bu ci nekk rek baatu bi izni da koy baamoo ko baamuwaat. May def nangam bi izni, may def nangam bi izni, pour nga xam ne lépp ci ndigal Yàlla koy def. Wala wa uhyil mawta, dégg nga, wa ubriul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi idnillah, lépp muy wan di ko tënk ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala ci la koy def. Kon subhana alladi asra bi abdihi. Al isra da nga naan sara yasri suran, ne asra yusri israan. Asra bi abdihi layla, laylan suñu borom da koo nekkiraal, asra bi abdihi laylan. Kon lu tax ñu di ko ñu laylan sax lu ko fi indi? Ndax rañaan moom xam nañ ne fu mu fi amee rek ci guddi la, kon lu fi laylan wut laylan? Ndax day feddli rañaan mi ci ne guddi la am, wala laylan ci boppam daa am leneen lu ko tax a jóg? Kashaaf Samaxsari nee na laylan daa am lu ko tax a jóg, laylan daa am lu ko tax a jóg, ndax al ifadatu xayrun min al iaada, al ifada xayrun min al iaada. Baat bi am lu mu fi jariñ moo gën ñu ni ko baamuwaat, wala ñu koy tudde tasis. Loolu mooy lan? Day wane ne rañaan mi amut ci léppi guddi gi, tuuti ci guddi gi la rañaan mi amee. Nekkul ne guddi gi yépp yonente bi da doon rañaan, waaye diggante su gàtt la dem laataa fajar mu ñëwaat. Loolu moo tax ñu nekkiraal li nga xam ne mooy laylan jooju taqlilan li muddatil isra, ci ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko na Makka dem ba Saam, loo xam ne ku ko doon dox 40 guddi nga ko war a dox, moom mu dox ko ci genn wàllu wala genn wàllaatu guddi dellusiwaat toog. Moo tax Ummu Haani nee na bi mu ne maa nga woon fa borom bi subhanahu wa taala, maa ngi waat nii, tey danaa ko wax gaa yi. Mu ne ko teel sa gémmiñ gi bu ko wax gaa yi. Mu ne dana ko wax lu metti metti ak lu cay juddoo juddoo dana ko wax, ndax dëgg la, dëgg luñ ci làq danaa ko wax. Moo tax bi ko yonente bi alayhi salaam dee wax moom keroog nag lañ ne dof ba nag tey jii la ndof gi ñu doon wax nga xam ne dañ ko doon laam-laamee tey la feeñ. Ñenn ñi di tàcc, ñenn ñi waliis. Am ci sax ñoo xam dañ ne ko ki ko njëkk a wax da ne ko waaw, est-ce que lii bu ma wooyee nit ñi danga leen ko wax? Mu ne ko boo wooyee nit ñi ma leen koy wax. Amut leen lu mu ci ragal, ndaxte li nga xam ne ak dëgg la, amut leen loo xam ne dañ koy ragal, donte sax day jur fitna ci doomu aadama yi. Borom bi da ne ko ma ja'alna ru'ya allati araynaaka illa fitnatan linnaas. Maanaam rañaanum yonente bi alayhi salatu wasalaam fitna la, waaye ashajarata almal'unata itam fi alqur'ani fitna la. Mooy lan? Inna shajarata zaqum taamu alasim. Borom bi dana inna ja'alnaha fitnatan lizalimin innaha shajara taxruju fi asli aljahim tal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Maanaam yonente bi daa wax ne am na garab goo xam ne zaqum la tudd, te it ci sawara lay sax. Ñu ne ko xanaa xamoo ne barab yu dëgër yi sax du sax dara, waxuma laak nag garab guy sax biir sawara, loolu mënta nekk. Shajaratal mal'unata fil quran, ñaar yooyu la Yàlla lëkkale ne fitna la. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynaaka illa fitnatan linnaas, ndax nit ñi xibaar bu rëy bu leen ëpp doole buñ ñoo xam danañ ko jël, mais am na ci ñoo xam bi abdi nee naa saqa ak asqa, noonu nga koy waxee, noonu nga waxee asra ak sara. Ñëw na ci benn bayit ku leen boole xayi nadirata wa rabbata alxidri asrat ilayka wa lam takun tasri, asrat ilayka wa lam te asrat la jëfandikoo fee sara yasri suran, kee mu jëfandikoo asra yusri isra. Subhana alladi asra bi abdihi layla, mu bàyyi ko moom yonente bi alayhi salatu wasalaam ban barab? Min al masjid al haram. Min al masjid al haram, yonente baa ngi bàyyi ko rañaanam moomu ci min al masjid al haram, jàkka jooji nga xam ne moom la ñëpp xam ñu koy wax masjidul haram, mu nekk biir mag nga xam ne kaaba gi Jàkka jaa ko ëmb. Min al masjid al haram, foofu la rañaan mi doore. Moo tax wuute gi am ci boroom xam-xam yi, rawatina mufassiruun yi, léeg-léeg yonente bi alayhi salatu salaam mel na daa wax ne ci biir néegu Ummu, léeg-léeg mu ne diggante bi ma nekkee fil xijri bayna naa'im wal yaqazaan. Ulama yi dañ koy jamu wax ne mën naa am daa nekkoon ci biir néegu Ummu Haani ba yàgg mu jug, bi mu ñëwee ba ci xijru bi foofu lañ ko yéegee. Moo tax ñaar riwaaye ñëwee noonu. Waaye ala kullin, su fekkee ne dañoo wax ne Ummu Haani néegam fa la yonente bi jóge, maanaam daal di kon minal masjidil haraami, kon li wër Kaaba gi ci boppam dañ koy tuddee li nga xam ne mooy alxurum. Bu fekkee ne nag dañoo wax ne ci biir jàkka ji la bàyyi ko moom, kooku sikki nekkut ci ne mooy minal masjidil haram jooju. Kon jàkka ji lim la bàyyi ko. Bi minal masjidil aqsa dem ca nga xam ne ma nga Saam, Iliya, jàkka ja nga xam ne ma nga maanaa Saam, fa la bi mu jógee foofa, foofa la dem ilal masjidil aqsa. Waaye li ci ëpp solo mooy wax ji mu wax ne asra, moo lay xamal ne moom demalul boppam, dañ ko yóbbu, dañ ko yóbbu. Maanaam kiimtaan bu fekkee ne mi ngi fi am, Yàlla la ñuy yéem, waaye du yonente bi nga xam ne maanaam moom demalul boppam, mais dañ koo jëlee minal masjidil xaraami ilal masjidil aqsa. Ibnu Ashur nee na Yàlla junjaale ne foofu ñetti jàkka yi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salatu salaam wax ne kenn wër ta takk ay rixaalam, laa rixaalu illa ila salasati masajid, maanaam takk ay bagage wala takk ay cëfka ngir ak ibada di su ko def lu dul ci ñetti jàkka, muy masjidi haada, sama jàkka ji di maanaam fan Madina, ak masjidul haram ak masjidul aqsa. Ibnu Ashur nee na Yàlla junjaale na masjidu Tayba, ndax wax ji wax ne al aqsa, te jamono boobee Yàlla di amal rañaan gi booba masjidu Tayba amagut, masjidu Tayba amagut. Kon bu suñu borom ne ilal masjidil aqsa, day wane ne bu amee moom jàkka jooje ci boppam, jàkka jëlee koy gën a sori, jàkka jëlee moo gën a sori, ndax foofu boo fa rombee doo gisaat beneen jàkk. Loolu Ibnu Ashur istinbaati ci biir aaya boobu wax ne al aqsa ji Yàlla jëfandikoo day wane ne junjaale nañ ci biir jeneen jàkka ji yonente bi alayhi salaam war a amalaat, moo war a am fi nga xam ne mooy Madina, min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Rixla bi am day yeewale diggante ay pas-pas yu yàgg a yàgg, ndax fële fala jàkka joojee muy masjidul aqsa, ku ko tabaxoon mbokk yi? Suleymaan. Foofa la yonente ku ñu wax Suleymaan nekkoon. Ku ñu wax Ibrahima jaar na, Ibrahima daana fu jógee di ñëw mag. Ku ñu wax Isxaaqa jaar na, ku ñu wax Yaquba ak Daawuda ak Zakariya ak ku ñu wax Yaxya, yooyu ñëpp nekkoon nañ foofee. Kon seen pas-pas yi démb yooyee ak pas-pasu kii ñëw tey jii, Yàllaa ngi leen di yeewale. Waaye Yàllaa ngi yeewale itam baynal amakin al muqaddasa, barab yi nga xam ne ay amakin muqaddasa la, ay barab yu sell la, Yàlla mi ngi leen di yeewale. Jëlee yonente bi alayhi salatu salaam min al masjid al harami yóbbu ko ila al masjid al aqsa, di ñaari barab yoo xam ne barab yu sell sell la. Waaye di wanaale ne yonente bi alayhi salatu salaam itam muqaddasaat yi fi anbiya yi bàyyoon yëpp dana nekk ci ronam ci wàllu wiraasa. Noonu la Ibnu Ashur di juñu foofu ci min al masjid al harami ila al masjid al aqsa, di yeewale diggante ñaari tukki yooyu. Ila al masjid al aqsa alladi, jàkka jooju nga xam ne baarak naa nun Yàlla noo barkeel xawlahu la ko wër. Kon biir ga waxi nopp, bu fekkee ne jàkka ja la ko wër daa am barke, biir ga waxi nopp, biir jàkka ja waxi nopp. Baarak naa xawlahu, nun Yàlla noo barkeel la wër jàkka ja, nun Yàlla noo ko barkeel. Baraka boo xam ne benn bi dunyawiya la, benn bi ba ca des nekk diiniya. Amma baraka ba ca nekk tey diiniya mooy moo nekk mahbitul anbiya, anbiya yu bëri bëri foofu lañ jaar. Te it moo nekk itam masra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di miraajam itam, ndax fa la jógee yéeg asamaan. Waaye itam moo nekk uulal qiblatayni, waaye mooy saanil masjidayni. Jàkka ji maanaam fi njëkkoon di jublu njëkk, maanaam fii nga xam ne moom la Yàlla wax ne fa wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatru, njëkk loola ña nga daan jublu fa li nga xam ne mooy al masjidul aqsa. Kon mooy uulal qiblatayni mooy, waaye itam mooy saanil masjidayni. Kon kooku bokk na ci baraka bi nga xam ne ci diina lay dellu. Waaye bu dee ci baraka bi nga xam ne dunyawi la, mooy foofu li ko wër lépp ay dex la, li ko wër lépp ay garab la, li ko wër lépp ay meññat la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di ko tudd lu bari. Ibrahima nee na wa najjaynaahu, moom Ibrahima, boole waale ca wa luutan ila al ardi allati Barakna fiha lil alamin. Waaye waxaan ne ci beneen barab ne wa li Sulaymana riixa aasifa tajri bi amrihi ruxa bi tajri bi amrihi ila al ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi junjaale ne barab boobu nga xam ne bi yonente bi jógee Màkka fa la yem, barab la boo xam ne bu am barke la. Subhana alladi asra bi abdihi layla min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla. Borom bi subhanahu wa taala mel ne dañ koo laaj tukki bu sori bi ana loo ci jublu yow Yàlla, lan moo tax ngay jële yonente bi alayhi salaatu wasalaam Makka jaarale ko fa nga xam ne mooy baytul maqdis wala baytul maqdis, jëlewaat ko fa yéegalaat. Xikma bu rëy nekk na fi, ndax Yàlla yóbbuwaat ko fële mu soog faa jógee demaat fële. Loolu mooy li Ibnu Ashur doon junjaale léegi léegi ci ginnaaw ñu ko doon wax léegi. Li nuriyahu moo tax araytuhu li nuriyahu ngir nu wan ko nun Yàlla. Dañ koo bëgg a wan moom Muhammad, daa gisutoon aha kay, doon na gis kiimaani Yàlla yi, waaye nag danoo bëgg mu wanaat ko yeneen yoo xam ne mosu koo gis. Tayit yooyee mu mës a gis duma ko wan yëpp, tuuti laa ko cay wan. Min ayatina, li nuriyahu min ayatina, ndax gis na ko wala gisu ko? Demal naj mi, laqad raa min ayati rabbi alkubra, laqad raa. Li nuriyahu, ndax gis na wala gisut? Laqad raa min ayati rabbi alkubra. Li nuriyahu min ayatina, ngir nu wan ko lenn ci sunu kiimtaan, ngir nu wan ko. Xoolal yow, mooy wane ne mënta gis buñ ko wonut, mënta gis buñ ko wonut. Dañ ko yóbbu ngir wan ko, te duñ ko wan lépp, lenn lañ koy wan. Moo tax mu indi min ji nga xam ne tabiidiya la, maanaam min ayat na, ndax léppi kiimaane Yàlla kenn gisul. Lu bàyyi ko xel, xajut ci bopp kenn, léppi kiimaane Yàlla xajut ci bopp kenn. Li nuriyahu min ayatina, nu wan ko lenn ci sunuy kiimtaan. Innahu moom borom bi subhanahu wa taala huwa moom dong assamiu, mooy kii dégg-dégg ga nga xam ne mooy gu amul fu muy yem. Albasiru mooy gis ba tey gis boo xam ne amul fenn fu muy yem. Innahu huwa samiu albasir. Waaye junjaale nañ ci itam waa Makka bu yonente bi alayhi salatu salaam ñëwee liñ xal sa ta wax te di ko ci tuumaal, nañ yëg ne Yàllaa ngay dégg loola. Lañ xal sa ta jëflanteeg moom itam kadalika Yàllaa ngay gis lool. Innahu huwa samiu albasir. Mu def fii ñaari masala yoo xam ne ulama yi dañ cee wuute, waaye la ca gën a wér la Shinqiti indi. Nee na inna min anwaai albayaani allati tadammanaha moom alquran, léeg-léeg benn wala yenn ci boroomi xam-xam bi wax jenn wax, nga gisaale ci biir aaya bi qarina buy wane ne wax jooju wéru. Ñenn ci ulama yi dañoo wuute rañaanu yonente bi alayhi salaatu salaam, ndax ruuxama demoon waaye aw yaramam fii la nekkoon. Nee ñu da doon nelaw gént loola, waaye du woon ci yeewoom, ndax ru'yal anbiyaa yi wahyun, anbiyaa yi lépp lu ñu gént loola waxyu la. Ñenn ñi ne yaram waa demoon waaye roogi fi la desoon. Man de loolu mu jaaxal na ma lool, yaram waa desoon waaye fi la bàyyi roogi. Am ñu ne ruux gaa demoon bàyyi fi yaram yi, ni ñu ko waxe woon, ruux gaa demoon bàyyi fi yaram. Waaye zahirul Quran day tegtale ne maanaa ruux gaa ak yaram waa demoon sallallahu alayhi wa sallam. Te it yaqazatan la woon, nekkutoon da doon nelaw, da ko doon gis. Ndax lu tax wax ji wax bi abdihi, subhana alladi asra bi ruuxi Muhammad, bi jasadi Muhammad, bi abdihi. Baatub abdu nag kenn du ko itlaaq lu dul ne dañ caa jublu ruux ak jasad. Ruux gu ànd ko yaram la arab di tudde al abd. Benn ñaar, subhaana ji Yàlla tàmbulee wax ji day wane ne mbir mu rëy rëy mi ngi waaja, mbir mu rëy moo xam ne bu fekkoon ne nelaw la du jar Yàlla di ko yéem bay indi baatub subhaana, wala du jar ak ban borom di indi baatub subhaana jooju. Ñaar, ma zaagal basar wa ma taxaa ji Yàlla wax suratul najmi, nga xam ne ne basar min alaati zaat la ruux. Basar ci jumtukaayu zaat bi la bokk, mais du jumtukaayu ruux. Ruux du caagi ne ci boppam ne yaram la Yàlla defal albasar ak ruux. Bokk na ci firnde ya wa ma ja'alna ru'ya allati araynaaka illa fitnatan linnaas ji nga xam ne moom la ñu waxoon. Ndax bu fekkoon ne gént la du doon fitna, te it kenn waru ko weddi, ndax mën ngaa gént fii ne damaa demoon damaa gis àjjana biig, kenn du ko weddi. Mën ngaa gént dem barab bu sore sore sori loo xam ne boo ko nettalee itam kenn du ko istigrab. Waaye li tax nit ñi di ko moom si jëm boppam daa demoon, loolu moo indi woon li nga xam ne mooy kiimaan gu rëy googu. Bokk na ci li nga xam ne Shinqiiti tudd na ko, nee na lenn ci borom xam-xam yi wax gi ñu naan ruya, saa buñ ko dee jëfandikoo dañ ko war a jëfandikoo ci ruyal manaam, nee na loolu mardud la, ndaxte ruya def na ko jëfandikoo ci gisu bët. Bokk na ci waykat ba lam wax, muy benn sàmm ab arab boo xam ne arab piir la, arabiyun qux la, mu ne fa kabbara lirruya wa hasha fuaaduhu wa bashara nafsan kaana qablu yalumuha. Fa kabbara lirruya, maanaa daa am rëbb woo xam ne da koo séen, mel ne waa ji gàddu woon fetalam, seen ak ti seen ak njamala, allahu akbar jooju muy wax, fa kabbara wa hasha fuaaduhu yalumuha, gàddu woon na fetal gi bay ñibbi, bakkan mi des tuuti mu seen aw rëbb, fa kabbara hasha fuaaduhu wa bashara qablu yalumuha. Moo di ak li Abu Tayyib Mutanabbi wax fil uyuni, gisuñ lay gis ne moo di gëm. Waaye itam bokk na ca lay tegtal mooy war gi Yàlla, maanaam war yonent bi war gi waroon ci Buraaq, xam nañ ne ruux du bokkul ci mbirum ruux war dara, aw yaram mooy war. Kon ruux bokkul ci mbiram muy war daaba, waaye ruux mooy def lu mel noonu. Bokk na ci itam li nga xam ne lu mat di bàyyi xel la te Shinqiiti tudd ko fii, mooy tawaatarat al ahadis. Nee na al ahadis as saxiha, xadis yu wér yëpp tawaatur nañ ci ne yonente bi alayhi salatu wasalaam dañ ne woon mu bàyyi al masjid al harami ila al masjid al aqsa, aha mooy wa ruuxihi la woon. Dégg moo demoon, defe naa loolu suñ tubaab mi jahra bil jismi jahra jo ne yaram rek a demoon ci ñi, maanaam yaram yëpp moo demoon. Loolu mooy li moom mooy li subhanahu wa taala al masjid yóbbu ko ila min ayatina mal sa bopp na jekki-jekki te yonente bi day dañ ko waral ndax naaw bu loo tax da ngay yéeg yonente ma saño sax mu ne sabbi hal kuntu ndet naaw nekk aw taax fi sama aw tarqa fi sama, mu ne yéeg su hal kuntu illa la bëggee muy mu war ca yi sa buraax dañ koy indil buraax nekk moo doon wis mu am seet ba mu dellusiwaat inna wa ala tekki ne naa joxoon nañu Muusa luñ ko joxoon alkitaaba muy Tawraat, wa aate Qur'aan di lëkkale diggante Furqaan ak Tawraat, maanaam dig muy téere Muusa dégg bi ñu joxoon alayhi salaatu salaam ak bi mu joxoon kan ni mu leen di lëkkale ci an bëri na lool. Wa aatayna Muusa alkitaaba, al jooju al ahdiya la, kenn ku ne xam ne téere ba ñu jubloo wax mooy Tawraat. Wa aatayna Muusa alkitaaba, Muusa borom bi subhanahu wa taala nee na joxoon na ko li nga xam ne moo di ab téere. Loolu rëy na di, mooy maanaam daalika ab yonent la, ndax ab téere kenn duñ ko jox kenn te fekk boobu doonut ab yonent, maanaam dañ koo joxoon ab téere, maanaam daalika mooy ab yonent la woon. Waaye borom bi subhanahu wa taala nee na wa jaalnaahu, nu def téere ba muy lan? Tawraat. Waaye mi ngi dellu ci kitaab bi ñu wax, moo tax ñu ne wa jaalnaahu, nu def ko moom téere ba hudan mu nekk ak njub li bani israila, ci banu israila gi nga xam ne moo doonoon seenu yonent. Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuur, inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuur, wa laqad aatayna Muusa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basair, basair wa hudan mi moo topp defe naa basaira linnaas wa hudan topp ci mi ngo. Kon wa aatayna Muusa alkitaba wa jaalnaahu hudan, wala nga ne wa laqad aatayna Muusa alkitaba fala takun fi miryatin min liqaa'ihi wa jaalnaahu hudan li bani israil. Wa laqad wa aatayna Muusa alkitaba wa jaalnaahu, moom téere ba, hudan mu nekk ak njub li bani israila. Ma daa mel ne téere bi moo di ak njub, jëmmi téere bi lañ def mu nekk ak njub li bani israila, comme ni nga xam ne suñ téere bi dañ ko def mu nekk hudan lil muttaqin. Dalika alkitab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Boobee téere itam kazalika defoon nañ ko hudan li bani israil, mu nekkoon ak njub ci banu israil. Allaa tattaxidu min duni wakila, lu mat di bàyyi xel mbokk yi. Allaa tattaxidu ñaari njàngi na ci am. Am na ku jàng allaa tattaxidu, defe naa moom la nu jàng Naafi ci riwaayatu Warsh ak Qaaluun, allaa tattaxidu la jàng. Am na ku jàng allaa yattaxidu, allaa yattaxidu, Abu Amru loolu la jàng. Ki jàng allaa tattaxidu an ji kon mufassira la, maanaam Tawraat noonu Yàlla dañ koo defoon mu nekk ak njub li bani israila. Allaa tattaxidu maanaa ñuy leeralaale njub googee ci boppam nekkoon ca téere ba, ñu di ko firi ci mooy lan? Allaa tattaxidu, ngeen bañ a wut wakiilan ku ngeen di bàyyee seeni mbir, min duuni te du man Yàlla.
Allah tattaxidu, ku ngeen di bàyyee seeni mbir, wakiilan, ku ngeen di bàyyee seeni mbir, min duuni, te du man Yàlla. Kon laa ji naahiya la. Bu fekkee ne dañoo jàng allah yattaxidu, kon masdar la moo xam ne da nga koy boole moog silaab mu nekk majruur bi xarfi taalil, mooy dañ koo def mu nekk ak njubli bani Israila li ajli allah yattaxidu min duni wakila. Ndax ittixaadul wakil, Shinqiiti nee na wut wakil koo xam ne sa mbir yépp da nga ko koo féetale, bàyyee ko ko du Yàlla, laysa min al huda, du njub. Ndax lu tax? Nee na tawakkul ci boppam ci Yàlla rek la war a jëm. Alquran nañ ko jàpp: rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattaxidu wakila. Fattaxidu, gannaaw nga xam ne la ilaha illa hu, gannaaw nga xam ne rabbul mashriqi wal maghrib, kon fattaxidu wakila. Looloo xellu. Rabbul mashriq, fii jant bi fenk moo ko moom, wal maghrib, fii jant bi soyee moo ko moom, te it laa ilaha illa hu, kenn du buur ku dul moom. Kon fattaxidu wakila, jàppe ko muy sa wakil, bàyyee ko say mbir. Ndax Alquran dane wallahu ala kulli shay'in wakil. Wallahu zumar la, wala wa huwa ala kulli shay'in wakil, wallahu la war doon. Maanaam mi ngi nekk ci diggante wa anibu ila rabbikum ba keroog nga yàgg qul afa xayra Allahi taamuruni, ci diggante boobu ku ko fi war da nga ko fekk. Woowa kon la ma nga wa huwa ala kulli shay'in wakil. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha, rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattaxidu wakila. Qul huwa arrahman, qul neel huwa moom Yàlla arrahman, nun de amanna bi wa alayhi tawakkalna. Fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Lan moo tax nga yëg ne ku wakiirlu ci Yàlla mu doy la, ngay ñàkk a wakiirlu ci ku dul moom? Wa man yatawakkal ala Allahi, jumla ji mooy jumla ismiya jooju ñu dugal ci faa ji muy jawaabu man joojee. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Alaysa allahu bi kaafin abdahu? Bala. Alaysa allahu bi kaafin abdah? Ndax Yàlla daa doyut ab jaamam? Tontu la mooy balaa axakay. Qaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum. Seen yonente nee nañ leen nun day duñu ludul ay ndaw, duñu ludul ay mbindeef comme yéen. Walakin Allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi wa ma kaana lana an natiyakum bi sultanin illa bi idnillah wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Muminuun. Wa ma lana an la natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma aadaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut. Wa tawakkal ala alazizi arrahim alladi yaraka xiina taqum. Ñu ngoog, wa tawakkal. Alladina qaala lahum nnaas, muy saxaaba ya, inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil. Xasbuna allahu wa nicma, amul moroom. Alwakil, wakil mooy ku ñuy bàyyee ay mbir. Alwakil fail la, mi ngi bàyyi ko ci tawakkul, mooy mutawakkal alayhi, ku ñuy sukkandiku di jël mbir yi di ko ko jox, muy jël ay njëriñ di nu indil, di nu fegal ay lor, muy jël ay njëriñ di nu indil, di nu fegal. Moo tax mufassirun yi seen woroo gi ci baatu piri bi, Samaxsari nee na wakil mooy rabban takiluuna ilayhi umurakum, buur boo xam ne da ngeen koy bàyyee seeni mbir, bu leen ko wut ci ku dul Yàlla. Waaye Ibnu Jarir nee na mooy xafiz, wakil mooy xafiz. Xafiz tak mooy ku lay sàmm. Kenn ku nekk xam ne ne fallaahu xayrun xifza, fallaahu xayrun xaafiza, bu la neexee nga jàng fallaahu xayrun xifza. Koo jàpp ne mën naa wattu rek, Yàllaa ko dàq wattu. Fallaahu xayrun xifza, gannaaw nag moo lay wattu sa wet yëpp, kon kooka mooy sa wakiil, mooy moom nga war a bàyyee say mbir. Waatasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Waatasimu billahi huwa mawlaakum, buñ ko defee lu cay juddoo muy i'tisaam gi. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim. Fa amma alladina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim. Gis nga wax ji du waroo loolu ma naan faqad hudiya ila sirati sax mooy wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Ibnul Jawzi nee na arab lan moo tax mu tudde boppam wakiil? Ndaxte daa doy, daa doy li kifayatihi wa qiyaamihi bi shuuni ibadihi, taxawe gim taxawe mbiri jaamam. Sëriñ bii day amoon nay jamono nii mu toll tollu ko 10 at ci ginnaaw nii mu toll la toll. Déedéet, ana ko ko jële foofee ci ak màgg li ñuy wax ak màgg di ko koroo ba mu xëy ak si fii di ma tàllalu rajo, mooy kii mu war a jàppe wakiilam.
Mooy wakiilam boobu nga xam ne lim aajowoo, ndax moom daa aajowoo maanaam yaram wi di dem ak juddu rek na nga tolloon nga toll koy wéy mukk. Da nga aajowoo ku la saytu, di la jële ci barab, di la yóbbu ci barab, min xaalin ila xaal, di la bàyyi xel, dem ba xel mi war a mat mu mat ila axiri. Kooku mooy sa wakiil. Allah tattaxidu min duni wakila. Shinqiiti nee na mboolem maani subhanahu wa taala, subhanahu wa taala, allah tattaxidu min duni wakila. Durriyata man xamal naa, yéen njabootu ñañu sofoon maa Nuuhin ñu ànd ak Nuux. Durriyata man xamal naa, dañoo dagg yàgg kat. Yaa durriyata man xamal naa maa Nuux, yéen njabootu ñañu yanoon, ñañu boole woon ak maa Nuux ca gaal ga, bàyyi leen xel ne Nuux day moom innahu kaana abdan shakura. Allahu akbar. Durriyata man xamal naa maa Nuux, yéen ñi nga xam ne tey jii bu ngeen muccee seen maama muccoon. Inna lamma taxal maaw, yéen ñëpp xamalnaakum fil jaariya li najalaha lakum tadkira wa taiyaha udunun waaciya. Ñu udunun waaciya lañ soxla, udun nopp yoo xam ne waaciya day wattu, day def ndab nopp di diglu. Ndeke saa maam joojee su fekkoon ne Nuuxin daa lab kon kenn du am, Nuuxin bu laboon kenn du am. Nuuxin ba nga xamee ne dañ koo sonal, fa daa rabbahu anni maghlub, mu ne Yàlla maghlub, dañ maa not, yaa fi def fantasir. Suñu borom nee na xaaral ma ñëw. Fa fataxna abwaaba samaa bi maa'in munhamir wa fajjarna al arda uyuna faltaqa al maa'u ala amrin qad qudir wa xamalnaahu ala daati alwaax tajri bi ayunina wa dusur tajri bi ayunina jazaan liman kaana kufir. Yàlla ne ma ni asamaan yi seen bunt yi ubbi leen ko, sotti leen ndox mi ngeen denc. Fa fataxnaa abwaaba sama, ndox mi sotti bi maa'in munhamir. Suuf si li nga dencoon, ndax suuf si daa am fu mu denc, fa askannaahu fil ard, daa am loo xam nañ koo denc ci biir suuf muy ndox, nu ne ko génne ko. Wa fajjarnaa, nun Yàlla nu ballal al arda, suuf sépp uyuunan, mu def ay bëti ndox, ñaari ndox yi daje, ndoxul asamaan, ndoxu suuf. Faltaqal maa'u ala amrin qad qudir. Ñu jël Nuuhin def ko ca gaal ga ne ko aywa départal. Wa xamalnaahu, nu yan ko ala zaati alwaax, ci gaal goo xam daa am ay alwaax, ay tableau, wa dusur, am ay pont, tajri, gaal gay daw, bi ayunaa, ci sama contrôle man Yàlla, jazaan liman kaana kufir. Ñu dem ba wastawat alal juudi yi, mu dem ba gaal ga teer. Suñu borom ne qiila yaa Nuux ihbit bi salaamin minna, ihbit bi salaamin, Yàlla da ko bi salaamin minna, musuloo sa bopp, bi salaamin minna wa barakaat alayk wa ala umamin mimman maak. Noonu la mi nga ihbit, li ma itteel mooy bi salaamin minna. Gaal Nuux ga, gaaloo noo ga ba Nuuxin di wàcc bi salaamin minna la de, jàmmu ja bi salaamin minna, loolu la Alquran wax de. Gaal ga itam bi muy daw tajri bi ayunina la waxoon de, nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ihbit bi salaamin minna. Suñu borom subhanahu wa taala ne aywa ndox mi looy defat gannaaw kee àgg na. Yaa sama aqli'i, teel sa ndox mi. Wa xiida al maa wa qudiya al amr, stawat ala al juudi fa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Kon borom bi subhanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu kookee wala ñooñee nga xam ne ñoom lañ sëfoon ca gaal ga ñu ànd ak Nuux, waaye fii leeralut ñan lañ sëfoon ca biir gaal ga ñu ànd ak Nuux, waaye qul naxmil minha, qul naxmil fiha min kulli zawjayni isnayni wa ahlak. Loolu leeral na ko ci beneen barab. Maanaam damaa bëgg wax ne fii ci Alquran leeralut ñan lañ sëfoon ci biir gaal ga ñu ànd ak Nuuhin, waaye ci beneen barab leeral na ne dañ ko waxoon ne ko jëlal min kulli zawjayni isnayn, maanaam lu nekk jël ca góor ak jigéen, jëlaale wa ahlak mooy sa njaboot. Waaye wa ahlaka am na ca ñoo xam ne demuñu, soxna boppam demut. Wa daraba Allahu masalan lilladina kafaru imraata Nuux wa imraata Lut kanata taxta abdayni min ibadina salihini fa xaanatahuma falam yugniya anhuma min Allahi shay'an wa qila duxula naara ma daaxilin. Doom ja itam demut, dem ja itam kadalika demut, daalab. Wa xaala baynahum almawju fa kaana min almugraqin. Kon wa ahlaka jooju Nuuhin da koo dégg defe ne njabootam gi dañoo war a duggaale, Yàlla setteewaat illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man aman wa ma amana maahu Illa qalil. Nuuhin bi mu wàcc ci gaal gi, ñetti doom yu góor la wàccaale, muy Xaam ak ku ñu wax Yaafis ak ku ñu wax Saam. Ñee nee ñu mooy bàyyi arab yi, ñee di bàyyi waa Room, ñee booy bàyyi nit ñuul. Njabootu maanaam ña newoon ca gaal ga, mbokk yi, ña newoon ca gaal ga di Nuuhin ak ña jot a gëm ànd ak moom. Nuuhin képp la ci Yàlla def ak njabootam ñu def, ña ca def ñëpp seen njaboot daa faatu. Wa ja'alna dhurriyatahu hum albaqin, wa ja'alna dhurriyatahu hum albaqin. Njabootu Nuux képp ñoo ca def, te ñun ñii ca lañ juddoo. Moo tax muy wax ak nun ne yaa zurriyata man hamalna maa Nuux, fàttaliku leen seen maam moom day, innahu kaana abdan shakura. Moo tax Yàlla loola da koo def kiimtaan. Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyatihim fil fulki almashhur. Kon gaal googu bu muccutoon rek nun ñii du nu am. Loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala muccal gi muccal sunu maam joojee ba tax nu am, mu naan ah moom day moom bu leen waroo ak moom, ndax innahu kaana abdan shakura, ku daan sant Yàlla la. Ana nu ko daan sante? Nee ñu Nooxin bu masaan lekk ne alhamdulillah, bu masaan sol ne alhamdulillah, bu masaan naan ne alhamdulillah, mbiram yépp alhamdulillah. Xam naa kon du soreek Ibrahima ma ko jiite woon, shakiran li an'umi, moom nga ne ab santkat la woon. Li an'umi, an'umi ba ca tolle nee woon nañ an'um af'ul la, maanaam jamu qilla la, mën a xéewal gu lu mu tuuti tuuti mu sant ci Yàlla. Nee woon nañu bari ci jaam ñi par 10,000 la ñuy sant Yàlla, waaye 100 rek yu mel noonu moom dañ koy fàtte sax, te lépp xéewal la nag. Shakiran li an'umi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim durriyata man hamalna ma'a nuuhin innahu kaana abdan shakura. Borom bi subhanahu wa taala tekki loo xam ne la ca nekk ci ay wax du ma ko indi, damay wax li alquran wax rek. Su ko defee ku ca bëgg nag loo xam ne gën naa yaatu, yu mel noonu day faral di am ci alquran. Suñu borom dañuy tënkal benn xissa, wax ñu ca lañ mën a jariñoo. Léegi nag mufassiru ni bu ñëwee danañ lu ñu tubal lenn lu nekk ñu indi ko. Moo tax Shinqiiti daa wax ne man de li alquran wax laay wax yam ci, leneen la ca des nag nee na ay israiliyaat da ca ëpp, moo tax du ma ko indi, damay wax li Yàlla wax rek. Banu Israila daal suñu borom subhanahu wa taala nee na nun Yàlla noo atte woon ci banu Israila, noo atte woon loo xam ne noo ko atte woon ca seen téere ba di Tawraat. Ana luñ ca atte woon? Mooy da ngeen yàq yéen banu Israila ci suuf ñaari yoon, da ngeen fi mooy Yàlla ñaari yoon. Ñaari yoon yooyee bu mu doon mufassiroon kenn ku nekk nee na yoon bu njëkk ba mooy rey gañ rey Yaxya ibnu Zakariya, yoonu ñaareel mooy nangam ak nangam. Waaye suñu borom daal nee na la tufsidunna, wallahi dañoo dagg waaw, dañoo dagg xasam nga bàyyi fi jawaabul xasam muy laam googu. Da ngeen yàq la tufsidunna, nun googu nekkul mubaashir de mbokk yi, nun gi nekkul mubaashir, ndax bu nekkoon mubaashir la tufsidanna la ñuy wax, la tufsidanna la ñuy wax. Xoolal alquran ñaari ñaari yu mel noonu, ma jox la ci benn benn baa nga paa. Bismillahi arrahmani irrahim. Faxla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuxa innani ana allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri inna saa'ata atiya akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala dannaka la de mbokk yi, fala yasuddannaka, ndax noonu tawkiil la. Waaye boo demee nag ba ca mujjug nag sooratul qasas nga fekk fa fala yasuddunaka wala yasuddunaka, du la dunnaka an ayatillahi ba'da id unzilat ilayk. Maanaam foofa noonu tawkiid jógul ci baat bi, ak waaw lañ fi dagge, ak waaw lañ fi dagge, bàyyi fi damu gi mi wane ne waaw fi jóge. Loolu lañ def fi la tufsidunna, waxuñu la tufsidanna de, du nuunu tawkiid, man nuunu tawkiid la mais du nekkul mubashir. Kon wa qadayna, nun Yàlla xibaaroon nañ wala xamaloon nañ, ndax daa bokk ci maanaal qada, maanil qada mooy al ixbaar wal i'lam. Romboon nañ baat boobu, wa qadayna ilayhi dalika al amra anna daabira haulaai maqtu musbihin. Waaye nag baatu wa qadayna dañ koo tadmin, maanaam awxaynaa, moo tax mu mën a jalgate ilaa. Ndax bu fekkoon ne wa awxaynaa wala wa qadaynaa dafa yor maanaam wa atmamna, comme ni ko ñenn ñi mu fasir doon waxee, kon borom Fathul Qadir nee na kon li bani Israila la ñuy wax, kon duñu wax li nga xam ne mooy bani Israila. Waaye wa qadaynaa dañ koo tadmin maanaam wa awxaynaa, moo tax ñu indi baatum ilaa. Bu fekkoon itam wa xakam naa dañoo atte woon, maanaam moom la yor, kon ala bani Israila la ñuy wax, ala bani Israila.
Waaye dañ koo tadmin, maanaam awxaynaa moo tax mu jalgate ila. Wa qadaynaa, nun Yàlla noo wax yu woon wala noo xamaloon ila bani Israila fil kitaabi, ci ban téere? Ndax mooy Tawraat? Am nañu ko wax, am nañu ne mooy lawhul mahfuz. Noo atte woon ca lawhul mahfuz ci ne la tufsidunna, da ngeen yàq, fil ardi, ci suuf. San suuf la? Nee ñu mooy ardu Shaam, ñenn ñu mooy ardu Misra. Marratayni, ñaari yoon. Wala taalunna, ba tey da ngeen kawe kawelu uluwan kabira, ak kawe kawelu bu rëy rëy rëy. Maanaam da ngeen bew ci kaw suuf, da ngeen bew ci kaw suuf bewte koo xam ne gu kawe kawe lay doon. Borom bi subhanahu wa taala loola ñëwagutoon jamono ba mu koy wax. Léegi nag muy wax buy ñëw nu muy amee. Seetlu leen ko bu baax, loo xam ne moom amagut waaye atte na ko, waaye nag buy am nu muy amee lay wax te amagut. Lillahi al amru min qablu wa min baad, lillahi al amru min qablu min baadu la mi ngoog. Bam ne xulibatu Rum, gaa ñi fi adna al ardi wa min baadi xalabihim sayaghlibuun, mu xaw leen a jaaxal lool. Ah, Ruum ñu not ko, mu ne ci kanam tuuti dana note moom Ruum. Ruum du moom la ñu not, xulibatu Ruum, gannaaw buñ leen notee danañu not. Wa min baadi xalabihim sayaghlibuun kay du yàgg sax, fi bid'i sinin lay doon. Bida mooy lu tàmbalee benn te àggut fukk, nga yéemu ne lillahi al amru min qablu min baad. Su boobaa nag wa yawma idin yafraxul muminuun. Xam nga lu tax jullit ñi di bég? Mooy Ruum téere wàcce na ci ñoom. Ruum téere wàcce na ci ñoom. Ruum ak Faris la woon. Faris dañoo gañe Ruum. Faris ay jaamukati sawara lañ, ay majuus lañ. Kon ñoo waa Makka ñoo benn, ñoo doon benn, ndax ay jaamukati xërëm lañ ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ay bokkaalekat Yàlla lañ. Maanaam daal kon bu Faris gañee Ruum, kon waa Makka ña fa doon yéefar dañuy bég, ndax dañ naan ñee bu fekkoon ne téere bi ñu woote ne Yàlla da ko wàcce ci ñoom dëgg la, kon Yàlla jàppale leen. Xam nga xam nañ ne ñoo am déet. Léegi nag Yàlla ne nii ñu ko noté ci kanam dana not. Abubakrin sax bokk na ci ña tegoon moom, ña nga xam ne ñoo tegoon yi gileem ne maanaa diirub 7 at insha Allahu taala, ku ñeme, ku ma ñeme ci fii bi de sinin, fii bi de sinin ci ku ko ci ñeme doote moom lañ gañe woon nag. Ndax bi de sinin moom Yàlla waxut ba ci yan ci at lay doon, waaw, 10 at yi moom génnuñu ko, 10 at yi génnuñu ko, waaye nag moom génn ko daal. Waaye moom ba mu raxanaa itam fasaama fa kaana minal mudhadiina daal. Wa qadayna ila bani israila fi lkitabi la tufsidunna fi l ardi marratayni wa la taalunna uluwan kabira. Fa ida jaa, bu ñëwee, fa ida jaa wala fa ida yajiu, ñëw guddi. Waaye Yàlla daa bëgg woon ne mbir mi dafa teew fi man, moo tax jaa laa indi. Jaa kay fi'lu maadin la ak seegut nag moom, waaye jaa laay wax. Ni ma waxee woon ata amrullahi te ak seegut, ni ma waxee ne inna a'taynaaka al kawsar te waroon a wax inna nu'tika al kawsar ndax joxu gug. Waaye ku dul wax lu dul dëgg, lu mu la dig ak lu mu la jox ñooyam. Fa ida jaa, bu ñëwee, waadu ulaahuma, waadu ulal marratayni, mawuudu ulal marratayni, waad bi maanaa maf'ul, faalun bi maanaa maf'ul, maanaa yoon wa nga xam ne mooy wi ngeen di njëkk a yàq bu ñëwee, daalub yoon wu njëkk wi ngeen di njëkk a yàqee. Fa ida jaa, bu ñëwee, waadu ulaahuma, maanaam daalub yoon wu njëkk wi ngeen di njëkk a yàqee yéen banu Israila bu ñëwee, baas naa lu ci topp aleykum, baas naa aleykum dañ koo tadmin, maanaam sallatna aleykum moo tax ñu ànd ak ala, mooy ma xabtal ci seen kaw ak seen gudde, waaye bu agsee damay xabtal ci seen kaw ibadan lanaa, ibadan ay jaam yoo xam ne lanaa noo leen moom nun Yàlla, waaye ñuy ay jaam yu wex, uli ba'sin shadid, jaam ñoo xam ne dañoo amu ay wu tar sax, jaam ñu mën a xeex, jaam ñoo xam ne maanaa ñoo leen ëpp doole yéen ñooñu nga xam ne yéenay banu Israël. Bu ko defee danañ leen not, jàpp seeni doom, nangu seeni alal ak seeni kër, di ko lañ bat nu mu leen neexee. Fa jaasu xilaala diyaar, jaasa ak xaasa ak xaasa ñoo bokk mel maanaa, mooy dugg fenn mel ne koo xam ne daal daa yàq ba lim ba dugg ci biir di lañ bët di xool, di def nii, di xool ba xam am na yu fi def ni ñu soxla am lu ñu fekk rek xottite. Loolu mooy jaas. Jaas mooy koo xam ne day dugg. Fa jaasu xilaala diyaar mooy wasata diyaar, ci biir kër yi, maanaam seen biir kër yi lay dugg yàq nu mu ko soobee. Loola nag moom jërul ngeen cay sikk sàkk, ndax wa kaana wa'dan maf'ula, Dal la boo xam ne buñ def la ba nag xanaa daa leen koy xibaar rek. Wa kaana waadan mafuula. Loola nag am na. Mufassiruun ya nag waadu ulaahuma bu mu doon laa la wax ne ca lañ nekk naan mooy ba leen Buxtu Nasr defee nangam maliku Baabil, ñee naan ba leen seen ja seen xaari defee nangam. Te Alxuraan waxul kum ci doon ci ñooñu. Wa ala kulli am na. Bu fekkee ne loola am na, suñu borom subhanahu wa taala duma leen, boole leen ak ay jaamam yoo xam ne yu tar lañ, ñu duma leen, da ngeen rëccu, góorgóorluwaat, jàppaat seen diine. Su ko defee suñu borom subhanahu wa taala delloowaat leen seen nguur. Summa radatna lakum alkarrata alayhim, maanaam nu delloowaat leen alkarrata. Alkarra mooy fa ngeen jóge woon, nga xam ne ñun fa génnee woon. Ku ci bëgg lu gën a leer nag mën ngaa dem ci tafsir Ibnu Ashur, moom ma ngay tudd sax 1900 yaag yëpp bu njëkk ba ak ila axiri. Waaye su fekkee ne dañ leen a not ci yoon bu njëkk bi ba ngeen rëccu, suñu borom subhanahu wa taala nee na danañ leen delloowaat alkarrata alayhim, maanaam ngeen delluwaat fa nga xam ne fa ngeen dëkkoon te génnee woon leen fa, mooy arrajaa. Alkarra mooy arrajaa, mooy Yàlla dana leen defalaat yeneen not gu ngeen goo xam ne da ngeen koy notaat ñooña. Summa radatna lakumul karrata alayhim. Su boobaa bu ngeen leen notee, suñu borom subhanahu wa taala nee na wa amdadnaakum, nu tëbbaat leen, tëbb mooy dolliwaat leen, bi am waalin ay alal, ndax dañoo jëloon seeni alal ci yoon wu njëkk wa, wa baniina dañoo rayoon seeni doom ci yoon wu njëkk wa. Yàlla nee na ci yoon wu mujj wi daa leen di dolliwaat ay alal, dolliwaat leen ay doom. Wa jaalnaakum, def leen aksara, ngeen gën a bëri, nafiiran mbooloo, min aduwikum, maanaam mu fadala alayhi ba dañ ko dal, wa jaalnaakum aksara nafiiran min aduwikum. Borom bi subhanahu wa taala jógee ci loolu. Lii muy wax nag, ndax ci banu Israil la jëm wala ci xeetu Muhammad la jëm wala ci yahud yi jànloo woon a yonente bi alayhi salaatu salaam la jëm, xilaaf. Waaye maanaam moom ñëpp soxla nañ mooy in ahsantum, su ngeen rafetalee yéen jaam ñi, bil imaani wa taa, loolu la seen xiite wax, ci gëm Yàlla ak topp ko, ahsantum li anfusikum, seen bopp ngeen rafetal. Kon kenn defut lu baax di ko defal kenn, kenn ku ne lu baax li nga def sa bopp nga ko defal. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Saa boo xamee ne daal def ngeen lu rafet, seen bopp ngeen defal lu rafet. Baabu fi'al alquran dana ko def lu bëree bëri. Wa ida batastum lu ci topp, batastum jabbaarin. Wa ida marru bi laxwi lu ci topp, marru kiraam. Mi ngoo in ahsantum ahsantum li anfusikum. Saa boo xamee ne def ngeen lu rafet, seen bopp ngeen ko defal. Wa in asatum, saa bu ngeen ñaawalee, falaha, mooy fa alayha. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Falaha, laam gi daa yor maanaam ala, maanaam fa alayha. Ku ci def lu ñaaw itam na ko wóor ne lu ñaaw loolu ba tey la cay juddoo ci toroxtaange ci kawam rek lay dal. Doo def lu ñaaw mukk ñu di ko sippil kii. Wala taziru waziratun wizra uxra. Ka la gën a jege sax di sa baay mbaa muy sa doom, walaw kaana za qurba. Alquran ne wa in tadu musqala ila ximliha la yuxmal minhu shay walaw kaana za qurba. Kon lépp loo xam ne jaam bi def na ko muy lu rafet, na yëg ne boppam la ko defal, waaye lépp lu mu def muy lu ñaaw itam na yëg ne ci boppam lay dal. Kon loolu dees na ci dégg bu baax ci ne jaam ñi nañu bàyyi xel ne li ñuy defal Yàlla la cay juddoo ci ay njariñ ñoo ko moom, keneen moomu ko. La nga xam ne moom la ñuy tooñ Yàlla itam la ci juddoo ci ay lor ci seen kaw lay dal, dalu ci keneen. Wa man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsihi. Loolu borom bi subhanahu wa taala wax, dellu wax ne fa man yaamal misqaala darratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala darratin charran yarahu. Dellu wax ne man kafara fa alayhi kufruhu wa man amila salihan fa li anfusihim yamhadun. Képp koo gis muy lalaatub lalam rek moo ca bëgg a tëdd moom. Fa li anfusihim yamhadun, ñi nooyal seen lal yépp, bul fekk nit kuy nooyalub lalam mu àggal rek nga tëdd ci de, boppam lay nooyalal de. Fa li anfusihim yamhadun am ci xet. Fekk kuy nooyalub lalam ak lalaat mu bàyyi ba àgg rek nga di ko daal di tëdd, déedéet, boppam lay nooyalal. Loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Mboolem gaañi li ñuy def, bàyyi nit ñi nelaw ci guddi yi ñuy jaamu Yàlla, nga naan fasaaleel nu rek, ah fasaaleel nu, fasaalal sa bopp. Loolu mooy tayel. Lépp loo xam ne jaam baa ngi koy def, ñi bëggut a def moom fay la ñu toll naa ko fasal nu, nuñ lay fase?
Fasalal sa bopp, innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon jaamu Yàlla moom, kenn ku nekk na bàyyi xel ne lam ñay def boppam la koy defal. Léeg-léeg nag gaa ñi dañ naan la fasal no, bu la Yàlla dimbaloon nga naan moom ngay ni ngi leen di fasal bu baax. Ah, loola mi ngi delluwaat rek ci mi ngoog. La la wóor ne daal li ngay def tamuy lu baax yaa ko moom. Kee di la wax fasal no, lu mu def tamuy lu baax moo ko moom, lu mu def tamuy lu ñaaw moo ko moom, loo def tamuy lu ñaaw yaa ko moom. Alquran daal loolu la wax: kullu nafsin bima kasabat rahina wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat. Loolu la Alquran wax. Kon in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Mu des dal bu njëkk ba jàlloon na. Ana lu ca juddoo woon? Yàlla daa yabaloon ci seen kaw ay jaam yoo xam ne yu tar lañ, ñu duma leen, ñu rëccu. Ba ñu rëccoo, Yàlla delloowaat leen seen nguur, delloowaat leen seen alal, delloowaat leen seeni doom, gën leen a joxaan mbooloo. Mu desaat daal bu mujj bi, fa ida jaa waadul axira. Saa boo xamee ne la nga xam ne mooy daal bu mujj bi ñëw na, mooy daal bi nga xam ne ci lañ war a yàq yàq bu mujj gi, suñu Borom subhanahu wa taala nag foofu dafa dagg jawaabu ida, mooy baas naa, nu yebalaat ci seen kaw ay jaam yoo xam ne li yasuu, dañuy ñaawal wujuhakum, seeni xar kanam. Jaam ñoo xam dañ leen di dóor dóor yu métti yoo xam ne da ngeen di yëg aw naqar ci seen biir ba mujj maanaa muy feeñ ci seeni xar kanam. Baatib li yasuu ñetti njàngeen ñëw na ci. Xisaa yi day jàng li nasuua wujuhakum bi nuunil azama wa fathil hamza, mooy nu ñaawal xar kanam ya ci xiirtal gu ñuy xiirtal ci seen kaw sunuy jaam, ñu rey leen, bugal leen. Ibnu Amir ak Hamza ak Shuba dañuy jàng li yasuua wujuhakum bil yaai wa fathil hamza, faa'il bi mooy Yàlla, maanaam ngir Yàlla ñaawal seeni xar kanam ci xabtal gu muy xabtal ay jaam ci seen kaw. Ñi ci def di jàng li yasuu wujuhakum bil yaai wa damil hamzati baadaha waawul jam'i allati hiya faa'ilul fi'li, ñu nasab ko ci dagg noonam. Li yasuu wujuhakum, damirul faa'il ji mooy waaw googu, mi ngi dellu ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yebal ci seen kaw. Li yasuu, ñu ñaawal, wujuhakum, wal yadxulul masjida, ak ñu duggaat jàkkay Baytul Maqdis, kama daxaluhu, comme niñ ko duggee woon awwala marra, ca njëlbeenu yoon wa. Ndax ca njëlbeenu yoon wa ba njëkkee xeex ak yéen, dañ leen a duma woon ba dugg Baytul Maqdis, mu ñox téléphone nekk lépp yàq. Yoon bu mujj bi itam noonu la ñuy def. Wala yu tabbiru, ak ngir ñu tadbiir, tadmir, maanaam yàq, maa alaw, lépp loo xam ne not nañ ko. Maa alaw, maa ji maanaam mawsul la, lépp loo xam ne alaw alayhi, maanaam xalabu alayhi, lépp loo xam ne not nañ ko, danañ ko yàq tatbira. Borom bi subhanahu wa taala teg ci mais yoon bu mujj boobu nag mën naa am bu ngeen rëccoo, asa rabbukum, ndax lay seen borom ay yarhamakum, mu yërëm leen. Waaye bu ngeen rëccoo, ndax lay Yàlla yërëm leen, asa nag bu bàyyi ko ci Yàlla waajib la, mu fas na yëpp dëppoo nañ. Saa bu ngeen rëccoo ci yoonu mujj woowu, duma woon nañ leen ci yoonu njëkk wa, ngeen rëccu, ñu joxaat leen kàttan, ñu duma waat leen ci yoonu mujj wi. Bu ngeen rëccoo, asa rabbukum ay yarhamakum. Waaye wa in udtum, bu ngeen delloo ca na ngeen meloon bu njëkk, ud naa, nu dellu si waat noonu Yàlla. Wa in udtum, bu ngeen delloowaat, bu ngeen delloo ca seen melo bu njëkk wa, ud naa, nu dellu si waat noonu Yàlla. Loolu day wax na ko waa Quraysh ca xasootu Badrin, yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom daal bu ngeen bàyyee xeex bi, wa in tantahu fa huwa xayru lakum wa in ta'udu non, bu ngeen dellu si rek ñuy dellu si waat, te seen mbooloo mi lu mu bari bari tus la leen du jariñ. Wala tuxni ankum fi'atukum walaw kasurat wa anna Allaha anta yéen ma'al mu'minin. Yàlla anta yéen de. Wa in ta'udu na'ud walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Loolu day wane ne Yàlla mooy contrôler addina bi, ndax loolu amagut, waaye bu ngeen dellu see nu dellu si waat, mooy wane ne maanaam ba léegi maa fi nekk rek. Xeex boo amagut nga naan bu ngeen dellu see ma dellu si waat. Loolu la waxaat wa in udtum udna. Borom bi nee na wa jaal naa, def nanu jahannama, sawara wi ñuy wax jahannama, waliyaasu billahi taala, lil kaafirina, ñeel ñi nga xam ne ay yéefar lañ, ñu def ko mu nekk xasiir. Xasiir mooy lan? Ñaari piri am na ci yoo xam ne benn bu ci nekk Shinqiiti nee na wér na. Xasiir day dees na ko firee mahbas, mooy ab tëjukaay, ndax mi ngi bàyyi ko ci alxasr gi firi ak tëj. Fa in uhsirtum fa mastaysara min al hadi, def ko jàng ci xisaar comme ni ko xamee, muy tëj la ci ab barab bu ruqe. Ñu ne xasarahu yaxsuruhu xasran mooy dayaqa alayhi wa axaata bihi. Loolu anam googu lu koy wéral, wa ida ulqu minha makanan dayiqan muqarranina daaw hunalika subura. Waaye itam xasiran dana firi firashan wa mihaadan, mooy laltu ak laltu, maanaam jël sawara defal leen kook laltu ngeen tëdd ca. Alquran wéral na loolu ci lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim gawash. Kon ñaari firi yëpp benn bu ci nekk wér na.
Ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Borom bi subhanahu wa taala nee na aay bu mujj boobi, inna hada alqur'ana, jii alquran de moom, jii alquran de moom, yahdi day gindee, lillati bi maanaa li tariqati allati, yoon wa nga xam ne aqwamu moo gën a jub. Alquran jii day yoon wa gën a jub fa la jëme jaam bi bu fekkee ne topp na ko. Képp koo xam ne topp na ndigali borom bi subhanahu wa taala, lim digle ci alquranam ji, na yëg ne la ca gën a jub loola la tee. Allati naat la ci mawsuuf boo xam ne dañ koo dagg. Ibnu Malik nee na wa ma min almanuuti wa naati uqil yajuuzu xasfuhu wa fi naati yaqil. Manuut ak naat luñ ca xam rek bu la neexee nga dagg. Moo tax inna hada alqurana yahdi lillati, maanaam li tariqi allati hiya aqwam la ñuy wax, maanaam yoon wa nga xam ne moo gën a jub. Bu dee ci wàllu yëpp nag laa wax, sa digg ak sa boroom lam la cay jàngal a gën a jub lu la ci keneen jàngal. Sa digg ak nooy jëflanteeg say moroom la la ca yàllay jàngal a gën a rafet lépp lu la ci keneen jàngal. Sa digg ak mbooloo mi nga xam ne moo la wër ngay dund ak ñoom ba tey la la ca yàllay jàngal moo gën a rafet leneen lu ñu la ci jàngal. Shinqiiti nag da koo topp di ko topp di ko topp di ko topp ba mu gudd lool, moo tax ma leen ciy delloo. Benn laa ci jukkat mu aju ci wàllu tawxiid, waaye moom daa indi lu aju ci wàllu talaaq, wàllum passé, indi lu mel ne wàllu taaddudu azawjaat, soxna yi nga xam ne mën nañ caa denc lu mat ñeent te ñeneen ñi di ko critique. Indi itam li nga xam ne mooy taqaddum, mooy avancement gi nga xam ne gaa ñi ne ñooy dëppoowut ak jàpp ci alxuraan, moo ne avancement mooy jàpp ci alxuraan far, maanaam naan bokk na ci alxuraan yoon wi mu lay jaaral tam gën a jub nangam. Su ma bëggoon a junj tuuti ca lam junj ci wàllu maanaam passé, ne wàllu passé, nee na jël gi mu ko jël moom yàlla teg ko ci loxol kan jigéen, teg ko ci loxol góor, nee na loolaa gën a jub. Ndax lu tax? Nee na góor ci boppam kenn ku nekk xam na ne moo yor jumtukaay bi nga xam ne mooy jumtukaayu mbay. Jigéen xars la, nisaaukum xars, jigéen ñi ay bayukaay lañu. Machine ba nga xam ne ca la ñuy bayee ca biir tool yooyee góor gee ko garde. Nee na loolaa tax góor su fekkoon ne dafa forcé jigéen, jigéen ji mën na caa doxe ëmb. Waaye bu góor bëgg jigéen bëggoon a forcé li nga xam ne mooy góor te góor bëggut, maanaam daa rek mooy intisaar du am, ndax kee moo yor li nga xam ne mooy jumtukaay bi nga xam ne ca la maanaa ca la ñuy bayee. Nee na yàlla jël gi mu jël lii tam li nga xam ne mooy talaaq teg ko ci loxol góor ñi, tegu ko ci loxol jigéen ñi, mooy kenn ku ne xam ne mu fa wala mooy bari dañ koy wax mooy ñoom ay awaatif la ñuy dundee. Bu dépasse motu sax ñu ne fas nañ seen bopp, ay awaatif la ñuy dunde. Ku mel noonu xam nga ne kuy jël mbir di ko ci teg ci loxoom wóorul. War nga gis kuy topp naa ko bay ma saa baat ma muy wala te ko rek ba keroog kay giif giif moom itam mu giif. Xam nga ne ki ko tegoon ci loxol kay mbir bi set mooy bi set, kon ay sëy yu bari dana yàqu. Waaw, ci loxo ba yàlla nga ko teg ci loxol góor. Moo tax ida talaqtum lay wax, yaa ayyuha nabiyu ida talaqtum, wala yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminat summa talaqtumuhunna. Kon góor ay fase, waaye góor ay takk itam. Moo tax nee na kenn wërta nit wutal nit suuf ne ko kay ji ci, wutal nit suuf ne ko kay ji ci, te mu yor aw jiwam di xool moom fan la ko war a ji, nga jekk-jekk ne ko soxna si yow moom lañ lay jox. Comme moo yor jiw wi, nee na bàyyi ko mu xool fu mu ko bëgg ji mu ji ko fa, ndax moo yor jiw wi. Loolu itam gis ngeen dajee juddoo buñ la joxee koo xam ne dañaa indil suuf rek nee la ji ci, comme que la ko indil da nga ko rus nga ji ci itam la ca juddoo, maanaam kenn ku ne wala bi xabusa laa yaxruju illa nakida wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu min rabbi. Kon loolu itam lu mat di bàyyi xel la. La nga xam ne nag moom la junju, insha allahu taala bu fekkee ne waxtu wi day xat, dañ koy bàyyi ba beneen yoon. Waaye wa yubashiru kon mooy ñaareel bi. Li nga xam ne daal moo ma tax xam mooy alquran moom ku bëgg a gindee ku addina ak àllaaxira da nga ciy tee. Fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa fa innahu al-urwatu al-wusqa fa mumsikuha yuhda wa min jumlati al-xusraani qad usima. Mooy buum gu dëgër gi ku ci dee yàlla gindi la, lépp luy pertange da nga ci mucc. Wa min jumlati al-xusraani qad usima. Moo tax alquran ci biir diir bi yépp borom bi subhanahu wa taala day junju doon gum doon ak njub. Bokk na ci hudan lil muttaqin, bokk na ci shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas, bokk na ci wa innahu la hudan wa rahma lil muminin, bokk na ca inna sami'na quranan ajaban yahdi Ila rusuli fa amanna bi. Bokk na ci yaa qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Kon téere bi gindee ko tax a jóg. Képp koo xam ne gindee ko woo te alquran nekk sa kanam, maanaam daalika dootoo gindee ko, ndax amaatul leneen looy gindi. Moo tax inna alladina laa yuminuna bi ayati llahi laa yahdihim llah la Yàlla waxoon. Inna alladina laa yuminuna bi ayati llahi laa yahdihim llah. Ñi gëmut aaya Yàlla yi, Yàlla du leen gindi, ndax lu ñuy gindi ko te la leen war a gindi ñu gëmuñu ko. Wa yubashiru, dana bégal moom Yàlla, al muminina, ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Wa yubashiru, dana bégal moom Yàlla, al muminina, ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Ñu gëm Yàlla ña, alladina, ñu gëm Yàlla ña nga xam ne yaamaluuna, dañuy jëf, as-saalihaat. Kon gëm day ànd ak jëf. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mumin. Iman moom ab part la ci, waaye nag imaanu kese doyul. Al imaanu qawlun bil lisaan, waaye wa amalun bil jawaarih. Wa yubashir al muminina alladina yamaluuna saalihat. Ana lu mu leen di bégale? Anna lahum, ci ne ñeel na leen, ajran kabira, yool boo xam ne bu rëy rëy la, yool boo xam ne bu rëy rëy la. Alquran day bégal ñi gëm Yàlla ci biir téere bi ci ne leen seen gëm googu dana leen yóbbee ngeen am ëllëg yawmal qiyaam yool boo xam ne bu màgg a màgg la. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mumin fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Loolu alquran wax. Téere bi kon gis nga ni muy bégale ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax ci ne leen da ngeen am yool boo xam ne bu rëy rëy la. Waaye wa anna alladina, ñi nga xam ne laa yuminuuna bil axira, gëmuñu àlaxira, a'tadna lahum, nun Yàlla noo leen waajalal, ñi ngi leen di waajalal. Wa anna alladina laa yuminuuna bil axira a'tadna lahum adaban alima, maanaam mbugal moo xam ne mu méttee métti la ñi nga xam ne gëmuñu àlaxira. Ndax borom bi subhanahu wa taala ñàkk a gëm àlaxira wax na ci alquran ne ku ko def yoon wi nga jaar du mën a jub. Wa inna alladina laa yuminuuna bil.